إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Waaw, ak a neexoon mag ñi man, mais ak a neexoon xele yi xam. Layta li shababi xibra wa li suyuuxi qudwa. Waaw, mais nag mag ñi dañuy xam ba noppi te mënatuñu, xale yi dañuy man ba noppi te xamuñu. Léegi nag nañ échange. Xale yi, mag ñi seen xam-xam bi nañ ko jox xale yi. Buñ demee ci doole na xale yi futteeku liggéey, mag ñi toog, mais buñ demee ci xam-xam na mag ñi jox. Gis nga ko. Léegi nag moom mu noonu, waaye islam moom xool nañu ci xam bataay. Waaw, ñun nag ñoo ci des. Kon Yàlla ne siru fil ardi, wër leen ngeen xool. Waaw, lan la ñuy xool? Mu ne Yàlla ne kayfa, comment il a commencé la créature, kayfa bada al xalq. Yàlla ne dem leen ngeen jéem a xam loolu. Moo tax tubaab yee ci nekk rek, monde bi diire nan nangami million, as da nangam, as da nangam, as da nangam. Léeg-léeg ñu wax la ko, yow nga weddi. Yow da nga xam monde bi kañ la commencé, kañ la Yàlla bind? Gis nga ko, Yàlla nañ jéem a xami loolu. La comment la wax de, kayfa, waxut lima, pourquoi, non, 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 kayfa. Kayfa badaa, naka la tàmbalee al xalqa. Xalqa mooy la créature. Naka la ko Yàlla tàmbalee bi mu bëggee amal monde bi, fan la déparé? Yàlla ne dem leen ngeen jéem koo xami. Te sumallaahu, topp Yàlla moomu nga xam ne moo ko tàmbali, yunsiu, mooy sos an nasatal axira. Moo tax lépp lu mu xamaloon nga dem ba mu yàgg xamatu la, bu la moom Yàlla mi la amaloon te nekkoo xoon, moo lay amalaat boo demee ba nekkatu la. Mooy sumallaahu yunsiu nasatal axira. Kon Yàlla mi la créé woon ba nga nekkul dara, boo dee bu ëllëgee moo lay créé waat. Parce que ku mën a fabriquer, normalement réparer waru ko të. Qui peut le plus peut le moins. Ah, aywa. Mu jeexalee aaya bi mu ne inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Yàlla mën na lu ne. Loolu nag dara ci génnut. Aywa. Yuhasibu, day mbugal moom Yàlla, man yashaa'u, ku ko neex, wa yarhamu, mooy yërëm it, man yashaa'u, ku ko neex, wa ilayhi, ci moom dong it, tuqlabuuna, lañ leen di delloo, ci ëllëg ci moom ngeen di delloo. Ay, tuqlabuuna bi maanaa tarji'uuna. Aywa. Wa maa antum, déet yéen, bi mu'jisiina, ngeen di woy rëcc, fil ardi, ci suuf, wala fi samaay, du jàggin asamaan. Du ci suuf, du ci asamaan, amul fu ngeen mën a dugg pour rëcc Yàlla. Déedéet. Wa maa lakum, déet leen ñeexal, min waliyin, aji méngoo seen mbir, wala nasirin, du jàggin aji dimbale, min dooni laay, wëlis Yàlla. Amu leen ku ngeen di aliyet, amul ku leen di jàppale boo fekkee Yàlla bëgg na leen a duma. Wala si na ñi nga xam ne kafaru, weddi nañu, bi ayaat laay, kéemtaani Yàlla, wa liqaa'ihi, ak dajeg Yàlla. Yàlla ne ulaa'ika, ñooñu, ya isoo, naago nañ, min rahmati, ci sama yërmande. Naago mooy désespéré. Waaw, yaakaar ju yàkkeeku. Yàlla ne ñooñu amatuñu yaakaar ci sama yërmande, parce que dañoo weddi sama kéemtaan, weddi dajeg man, ne dajeg Yàlla amut. Wa ulaa'ika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, asaabun, mbugal, alimun, bay aji métti, mbugal mu métti ëllëg danañu ko am. Li ñuy déggee ci aaya bi mooy war gu ñu war a jëfandikoo xel ngir man cee tegtaloo, nga mën a tegtaloo ci li fàddu, nga tegtaloo ko ci li teew, li xamut nga tegtaloo ko ci li xam. Waaw, maanaam li teew moo lay xamal li fàddu, li xam moo lay xamal li amut. Bi diddihi tatamayasul asyaau. Waaw.
Mooy li Olof yi wax ne ku demut gànnaar it xam ne guddi la ñuy reer. Pourquoi nga xam ne gànnaar guddi la ñuy reer te demu la fa? Parce que Sénégal guddi la ñuy reer. Reer moom reer rekk la. Reer moom du nekk bëccëg la. Bo Olof ne ku demul gànnaar it xam ne guddi la ñuy reer. Kon li teew moo lay xamal li fàttu, waaye li xam moo lay xamal li xamut. Parce que leen lu nekk dañ koy xamee ca contraire ba. Waaw, ca contraire ba. Kon loolu xel ngay jëfandikoo pour mën a xam loolu. Danañ dégg ci aay bi Yàlla ngi saxal principe bu dekki, principe bu pay, di tuddi seeni tegtal yiñ mën a tegtaloo pour nangu ko. Danañ dégg ci aay bi lott gu nit lottu, néew gum néew doole ba mënta rëcc Yàlla, du ci asamaan du ci suuf. Bu ko defee nag boo bëggee mucc ci moom dangay daw jëm ci moom. Waaw, Yàlla boo bëggee mucc ci moom dangay daw jëm ci moom. Damay faral di wax ne lépp lu dul Yàlla boo bëggee mucc ca moom dangay daw jógee ci moom sori ko. Waaye Yàlla moom boo bëggee mucc ci moom bul daw sori ko, mais dangay daw jëm ci moom. Fa firru ilallah. Waaw, ndax loolu rek lay musal ci Yàlla. Waaw, Yàlla boo bëggee mucc ci moom dangay daw nga làqu ji ko, nga koy làqu. Yàlla ne fa maa kaana nekkut jawaaba qawmihi di tontul aw nitam ila an qaalu lu dul dañoo wax ne uqtuluuhu, rey leen ko, rey leen ko, aw xariquuhu, wala ngeen lakk ko. Waaw, yonente Yàlla Ibrahim, waaw, bi Ibrahima waxee ba pare lan lañ ca teg? Rey leen ko wala ngeen lakk ko. Benn ci baaxul. Yàlla ne fa anjaynaahu, ñu musal, fa anjaahu, musal ko allahu Yàlla mina naari ca safara sa. Parce que Yàlla ni muy waxee rey leen ko wala ngeen lakk ko. Kon ñaari proposition lañ def. Ban lañ choisir? Ban lañ jël pour exécuter ko? Lakk. Li la koy xamal mooy fa anjaahu laahu mina naari. Waaw, dilaalatul iltisam. Ina fi saalika nekk na ci loolu la ayatin ay kéemtaan li qawmin ñeel aw nit yuminuuna wow danañu gëm. Waaw, yonentu Yàlla Ibrahima dañ dajee ne dañ koy rey wala dañ koy lakk, waaye lañ mujj tànn mooy lakk ko. Aywa, bañ paree lakk ko it dañoo tabax benn néeg, dañoo tabax benn néeg boo xam ne dañ ko duy matt ba mu fees. Waaw, qaalu ubnu lahu bunyaanun fa alqu fil jahim. Di taxan di dajale. Yenn téere yi bind nañ ne màggat yi nga xam ne mënuñ woon a taxani sax dañuy cotiser, dañuy cotiser xaalis pour participer ci taxanam Ibrahima mi. Ñépp di taxan ñuy dajale. Biñ dajalee matt mi ba mu bëri ba taxal ko, ba tey téere yi bind nañ ne safara si dem na ba diggante asamaan ak safara si, picc mu fa jaar da nga daanu ci safara si ndax tàngoor. Biñ defee loolu ñu bëgg a sànni Ibrahima ci safara si, munuñ ko, parce que pour que ñu jege ko ba man koo sànni ci Ibrahima ñoom danañ lakk, te buñ ko soree ba man koo sànni ba nga xam ne tàngooru safara si du yegg si ci ñoom, buñ sànni Ibrahima du yegg. Ñu ne Iblis feeñu leen ne leen da ngeen di liggéey li ñu tuddee min jënniix, defe naa mooy catapulte xama, mooy saaru benn affaire boo xam ne da nga koy sànni mu mel ni lance-pierre. Moom lañ liggéey andi ko def ci Ibrahima dal di ko sànni ci safara sa. Yàlla seddloo safara sa, safara sa continuer tàkk ba noppi Ibrahima nekk ci biir te lakkut. Bañ koy sànni dañ ko yeew, buum giñ ko yeewee lakk na, mais Ibrahima lakkut. Yow mi taxaw yaa ngi gis na safara saa ngi tàkk, mu ngi tàkk, mais Ibrahima mi ci biir lakkut. Yàlla sirru ba la dindi.
Moo tax yenn bindkat yi dañuy bind ne lakk ak safara ñaari mbir la yu bokk. Waaw, lakk ak safara ñaari mbir la yu bokkul. Mu ngi mel ne nga ne paaka, mooy outil bi ngay daggee, ak dagg, ñaari mbir la yu bokkul. Bu neexee Yàlla mu génnee lakk ci biir safara, safara di tàkk ba noppi te du lakk, parce que lakk gi beneen affaire la. Loolu mu'jiza la bu Yàlla defal yonent Yàlla Ibrahim. Am na nag ñu dindi façon waxin boobu, jàpp ne mbir mu nekk xam na particularité am. Safara li particularité am mooy lakk, loolu mooy xasiyaam. Su fekkee safara lakkut rek, xamal ne kéemtaan a ngu noonu, parce que loolu mooy particularité am. Bu ko defulee rek, xamal ne mu'jiza la. Wa ala kulli haalin, Yàlla moom te ne: "Wa qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim." Yow safara si, seddal te musal Ibrahim. Ñu ne bu emoon ci seddal rek, sedd wa dana lor Ibrahim, waaye daf ko ne seddal ba noppi musal Ibrahim. Kon loolu ci suratul Anbiya, foofu la xisa yonent Yàlla Ibrahima gën a yaatoo. Loolu daaw lañ ko jàngoon, waaye fii moom wane na rek ne musal na ko ca safara sax. Inna fi zaalika, nekk na ci loolu la aayaatin ay kéemtaan, li qawmin ñeel aw nit, yuminuuna wow danañu gëm. Wa qaala, wax na moom Ibrahima, innama taqastum, naka li nga xam ne jàpp ngeen ko, min dooni laay walis Yàlla, awsaanan ay xiram la. Li ngeen def di ko jaamu ay xiram la. Ngeen def ko nag mawaddata baynikum, ngir bëggante seen diggante, fil xayaati, ci dund, ad-dunya bay aji jege ak jeexam. Mu mel ni jaamu xiram bi sabab la boo xam ne daf leen di dajale ñoomu neen. Waaw, mooy tax ñoom ñu bëggante. Ku ca nekk ñu bëgg la, ku ca nekkut ñu bañ la. Mooy mawaddata, li ngeen di jaamu xiram la, ngeen def ko nag mawaddata baynikum, ngir bëggante seen diggante. Fil xayaati dunya, suma yawmal qiyaama, topp bis penc, yakfuru, dana weddi, baadukum, leen ci yéen, bi ba'din, ñenn. Waaye bu kere yawmal qiyaama da ngeen weddi wante. Yéen ñooñu di bëggante tey, bu ëllëgee da ngeen weddi wante. Wa yalxanu, dana móolu, mooy dana rëbbu, baadukum, leen ci yéen, baadan, ñenn. Bu ëllëgee da ngeen móolu wante. Wa mahwaakum, seen tàppuwaay mooy seen kër, annaaru, mooy sawara. Wa maa lakum, déet leen ñeexal, min naasiriina, way dimbale, te bu ngeen fay dugg du ngeen am ku leen jàppale. Danañ dégg ci aaya bi ne tooñkat yi seen doxalin mooy su fekkee mënuñoo xam lay yu saxal lañ nekk, dañuy jëfandikoo doole. Waaw, parce que lay yi Ibrahima yore mënuñ ko dékku, mënuñu fexe ba dindi ko, la ñuy jaamu ñoom mënuñ ko saxal. Léegi kon lan moo sës? Jëfandikoo doole rek, nañ ko rey wala ñu lakk ko. Waaw. Aywa. Safara si ñàkk gi ñàkk a lakk yonent Yàlla Ibrahima, ñu dugal ko ci biir safara si lakk ko, loolu daf lay xamal ne les lois naturelles, les lois naturelles, loi yooyu su neexee Yàlla mu abrogé ko. Parce que la loi naturelle ci safara mooy lakke, loolu lañ xam. Kon suñ demee ba safara lakkewut, kon moo lay xamal ne Yàlla mi tegoon loi yooyu moo ko dindi. Waaw, loolu muy leneen, leneen lu nekk rek am na luñ ko bindee. Waaw, bu neexee Yàlla mu dindi loolu. Ci loolu ci la karaama di xamee, ci la mu'jiza di amee, ci la xarbaax di amee. Xarbaax mooy lan? Wala karaama mooy lan? Wala mu'jiza mooy lan? Mooy lii de liñ xamoon, lii su amee, lii ay am. Parce que loolu mooy loi naturelle bi. Nit bu duggee ci géej day lab, Loolu lañ xam. Nit ki dugg ci géej gi te labut, loolu xar baax la. Bu fekkee wëli yoo ko def, karaama lañ koy tuddee. Su fekkee yónnentee ko def, mu'jiza lañ koy tuddee. Su fekkee nit ku baax a ko def, maxoona lañ koy tuddee. Su fekkee ab kàccoor a ko def, istidraaj lañ koy tuddee. Waaye yi ma wax ne yépp mooy xar baax. Waaw, mooy quelque chose qui est extraordinaire. Waaw, nga koy tuddee. Danañ dégg ci aaya bi ne caaxaankat yi nga xam ne dañoo nekk ci seeni caaxaan, du ne dañoo xam ne loola daf leen amal njëriñ, waaye dañ fay daje ngir bëggante ak soppante, loolu moo leen cey dugal li ci ëpp. Fa amana, gëm na, lahu, ñeexal Ibrahima, Luutun, yonent Yàlla Luut, doomam la wala doom la ci moom. Waaw. Ibrahim ak papa yi Luut ñoo bokk baay. Yaa ngi dégg, Ibrahima papa bu ndaw la ci Luut. Encore tombé nañ jamono. Mooy li may faral di wax ne ñaari yónnent daan nañ tombé jamono. Yónnent bi ñu yónni ko ca zone bële, yónnent bi ñu yónni ko ca zone bële, bokkuñ fu ñu leen yónni. Moo tax Luut dajee na ak Ibrahim. Luut encore dafa gëmoon yonent Yàlla Ibrahim. Mooy fa amana lahu Luutun. Bu la neex it nga ne dëggal, comme ni ma ko fi waxoon, amana bi ak amanal bu ci laam toppee. Luut dëggal na Ibrahim. Wa qaala, mu ne ko, inni, naka man, muhaajirun, aji gàddaay laa, ila rabbi, jëm ci sama borom. Lan mooy gàddaay jëm ci sa borom? Mooy gàddaay dem foo xam ne danaa fa mën a jaamoo sama borom. Loolu la jublu ci gàddaay dem ci sama borom, parce que fa mu nekkoon mënu foon jaamu Yàlla. Léegi nag pour mu gàddaay dem ci boromam, mooy gàddaay dem ci place boo xam ne kenn du ko fa gundu xataal, dana fa mën a jaamu borom. Loolu la jublu ci inni muhaajirun ila rabbi. Innahu, nag moom Yàlla, huwa, moom dong, al azizu, mooy aji tedd ji, alxakimu, mooy aji xereñ ji. Wa wahab naa, may nañu, lahu, ñeel yonent Yàlla Ibrahim, Isxaaqa. Isxaaqa muy doomam, wa Yaquba, ak Yaquba muy sëtam. Jurul Yaqub. Waaw, Isxaaqa la jur, Isxaaqa moo jur Yaqub. Kon Yaquba sëtu yonent Yàlla Ibrahim la. Fii nag Yàlla daf ne may nañ ko Isxaaqa ak Yaquba, waaye bul jàpp ne dafa nekk doomam. Wa jaxal naa, ñu def, fi zurriyatihi, ci ay sëtam moom Ibrahim, an nubuwata, ak yónne, wal kitaaba, ak i téere. Waaw, moo tax yónnent yi ñëw gannaaw Ibrahim ñëpp, boo ko ci dàq mu dellu ci Ibrahim. Soit nga sa fàqe koo ci Isxaaqa, Yaquba, muy gën ngir banu Israil, wala nga fàqe koo ci Ismail, te ci la yónnent bi alayhi salaatu wasalaam jógee. Wa aataynaahu, jox nañ ko, ajrahu, payam, fi dunya, ci àddina, te mooy musal nañ ko. Wa innahu, naka moom, fil axirati, ëllëg ca àlaxira, la mina saalihiina, mu ngi bokk ci way baax yi. Sadaqallahu al-azim. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.